Rek yow la.
D'accord. Am na keneen koo xamante ni sax jamono ji gëjoon nañu ko gis, mais dafa mel ni dafa bëgg a porox ndollu ci mbir mi, daal di fësalaat boppam, mu ni Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni gis nañu woon ko fii bi mu amee ak mbirum boobu ak Ousmane Sonko. Bi yoon nag daa mel ni ku yokk cere dolli ci ñeex, ndax li muy bëgg mooy sàkku ci lu mel ne banque yi toll ci juróom-ñaari banque ngir ñu jéem a teg loxo li fi Ousmane Sonko am, muy toll ci 200 millions yooyu. Donc mi ngi noonu. Loolu tamit bi nga ko déggee polémique boobu, ana lan nga ci xalaat?
Loolu ay xeetu bassesse la rek, mooy wàcce sa bopp, mooy toroxlu, mooy wàññi sa bopp, mooy am archive boo xamante ni ci lu bon la, mooy ñëpp di la waxal lu bon, ñu lay séntu ci gaalu xaj fekk la ci ngay lekk. Parce que Ousmane Sonko nit ku juste la, fa mu taxaw ba tey téye réew mi, am fa mu toogee ci réew mi yor ko, lekk ci dërëm. Kon kenn waru koo topp ndax alal du lu mu jël, du lu mu luubal, parce que ñu lay jiiñ luubal ngay saisiraate tamit boo ko defee du jaaxal kenn de.
Waaw, loolu la nit ñëpp wax nee nañ moom.
Parce que buñ lay jiiñ dëmm ngay fekk la ngay soccoo yeelu liir aka war. Ku ñuy jiiñ jël ngay saisiraate war na.
Kon moom Tontu na boppam sa téegul.
War na de. Waaw, wax ji tontu na boppam ji.
D'accord, parce que ñëpp loolu lañ wax.
Parce que Loolu warul def équation kenn. Parce que li tax ñuy coow. Ñoom ñu dellu ba pat ba tey lii am ci saisir bëgg ci am, kon kay loolu man loolu defuma kaa de.
Ñenn ñi ci bari sax dañoo gis ni moom Mame Mbaye Niang dafa mel ne daa bëgg a jiitu justice, ndaxte dossier boo xamante ne defuñ ko pendant foofu ca tribunal, lan moo ci solo yi moom ba muy jóg naan mooy saisiral boppam? Ñu ci bari tamit loolu la ñuy posé wu comme question.
Waaw, mooy dëkk bi ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fi nekk. Moo lépp luñ fiy def rek justice. Bu doon nañ koy doxalee ni mu waree, parce que procès bi ni mu gaawee, niñ ko patam patamee, lépp rek ci côté politique la taxawee. Parce que bi ñu defee Adji Sarr bi doxul, moom mu ñëw pousse pion. Jeu de dame la rek, pion bu ñu doxal jàllul rek, Ousmane Sonko lekk pion boobu teg.
D'accord.
Parce que nee naa Yàlla moo nekk ci lii. Parce que lépp lu ñu taxaw rek bu ñu lalee fóot ba mu set rek weer Yàlla taw ci kawam. Adji Sarr bi doxul boobu, beneen bi tam ñëw. Bi ñu ñëwee tamit dara aboutiru ci loolu. Léegi ci lii la ñu mujjee. Parce que Ousmane Sonko moom buñ ko génnee ci kër mu duggaat ci kër. Loolu yaa ma ko gën a xam, yow xam nga loolu. Ku toog ñu ne tey nañu dajale xaalis bu dul jeex pour jox ko ko. Pour moom mu dem campagne. Amul lenn loo xam ne topp nañ ko ci ndoddam ci luñ koy jël ci am fii ñi fi nekk impôt domaine tey ay milliardaires lañ. Gis ngeen ko ci réew mi. Ñi ñuy jiiñ sàcc, ñi leen jiiñ ay faux billets. Fii Sénégal loolu rek am, boo nekkul ci càcc gi yaa ngi ci faux billet bi.
D'accord.
Wala ñu Cour des comptes épinglé la. Te pourtant amul lenn loo xam ne ba tey yoon doxal na ko ci wala bougé nañ ci benn petit doigt. Te pourtant ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Li ñuy réclamer sunu alal la. Mais amul benn réaction boo xam ne de justice. Comme président Macky Sall am na nag lu mu jotoon wax lu ma kontaan.
Mu nekkoon
Nee na justice bi justice bu équitable la. Lépp lu mu teg war nañ ko mën a nangu. Kon waroon nañu mën a nangu tey Ousmane Sonko bi juge Sabassy taxawee. Ñëw ne Ousmane Sonko mii kat lépp luñ koy toppee du yoon. Teg mbir mi ci yoon, waroon nañ ko mën a nangu. Kon recours waru foofu. Parce que foofu rek laa bëggoon daan ne.
Est-ce que loolu de xam-xam la, waaye tamit sew sew la boo xamante ni ñu ci bari bàyyiwu ci woon xel, ndax ku la ne justice ci noonu la war a doxee, ñu gis ni moom justice daa tracé.
Waaw, moom Nee na lépp lu justice tracé wóolu na ko, kon waroon nañoo wóolu na juge Sabassy li mu wax. Ci droit la ko jàngee, ci droit la ko tibbee, boo duggee livre droit yi. Parce que contumace bi ñëpp xam nañ li mu wax.
Moom sax li ci yéem mooy que ci jamono jooju nga xamante ni
Booy wëri nit di ko jàpp te gisoo ko, dinañ ne gisoo ko, mais ki nga jàpp ba dugal ko, ba dellu mu dem principal, donc contumace bi tey lépp luñ ci mënoon def mi ngi mel ni acier boo doon tiimale kii rek. Benn fer da nga koy jàpp, kon jàpp nañ ko ba pare. Kon lépp luñ doon def ci jugement yi tey loolu yàq na ko. Kon waroon Ousmane Sonko lépp yoon may na ko mu libre ci lépp.
D'accord.
Côté yi nekk, kon war nañ ko mën a may jàmm. Ousmane Sonko moom dinañ ko may jàmm. Xaw ma ndax xam nañ ko wala déet, parce que Yàlla fu mu dugal loxoom, bu bindee nga tracé, mu bindawaat nga tracé, yow mu effacé la. Loolu moo nar a am te ci lañ jëm ci cëppaandoo gi.
D'accord. Xëy na xelu ñu bari dina dal. Beneen xel boo xamante ni dafa mujj a wëlbatiku, ndax xëy na lañ ko wax loo mu def ko, moom mooy Madiambal Diagne. Gis nañ ni dañ ko wax ne ko tweetel wax ni que kii di juge bi adjoint am ci boppam parent la ci Ousmane Sonko, maanaam ab xamet la ci moom. Su ko defee mu xaw a indi yenn jig jàkk.
Xaritu frère xaritu Ousmane Sonko.
Waaw, ma nga noonu, moom Madiambal Diagne moo wax kàddu gi ni mel.
Waaw, mais loolu amul sens. Parce que fii dafa am benn lobby boo xam ne mi ngi fi nekk. Parce que am na ci foo xam ne Ablaye Wade loolu laa ko nawee woon.
Gouvernement mayu ci woon kenn sañsal wala kenn di ci am loo xamante ni benn nit, benn type de personne boo xam ne dangay ñëw di am yoo xam ne, parce que benn genre lobby la rek, ku nekk ak loolu liñ lay sant ak loo war a def. Te journaliste moom dafa war a nekk équitable. Bind li war a am ak liy dëgg ak li muy gis ci bëtam. Mais doo ñëw war a bind loo xam ne tey nopp loxo bu ko dar dégg, xaw ma nopp bu ko dégg rek loxo dar gémmiñ. Am na ci yoo xamante ni sénégalais ñun entre ñun dong la ci ñu ñoo fi des, te bu gouvernement bi jeexee leneen moo fi amaat. Kon alal ak lépp loo xam ne ñu ngi koy yaakaar dañ ko fiy bàyyi. Nañu xam ne Yàlla moom ku ci nekk rek dina am ak yow rendez-vous. Te rendez-vous moom bu jotee di nga rendre compte ci lépp looy def. Parce que alal àdduna fii, àdduna mi ngi mel ni lampe bu tàkk ci contact nga dellu fayaat ko. Dund boo xamante ni noonu rek la toll. Kon amul loo xam ne dañ fiy topp kenn pour lenn. Parce que Ousmane Sonko au fait ñoom ñëpp seen jëf yu baax dañ ko nar a jox. Ci lu bon, ci lu waay def ndax alal loo xam ne boo dee 7 mètre par kal nga yóbbaale. Donc kon jarul yàq sa dignité ak sa crédibilité ak sa jaamu Yàlla. Loolu jaru ko. Nguur jaru ko.
Yaa booy, beneen mbir boo xamante ni tey it lu bees la, ndax it gis nañ ni tey moo nekkoon ouverture session wu député yi foofu ci Assemblée nationale, mooy soxal 2023 ak 2024. Ñu gis ni nag dafa am lu ca bees, mu di député yi nekk Taxawu daal dinañuy démissionné ci groupe parlementaire bu Yewwi. Loolu nag nekk loo xamante ni bettul ñu ci bari, ndax ku ne xam na ni ànd bi nga xamante ni àndoon nañ ko, ñu ci bari dañoo waxoon sincèreul. Gis nañ bu Ousmane Sonko nekkee dafa wéet ci mbir mi, waaye tamit ñaar ñi nga xamante ñoo ci gën a ràññee ko, ku ci mel ne Khalifa ak Barth, man ne sax ko daal di fàtte Ousmane Sonko, waaye tamit bi yoon ñoom ñoo daal di del démissionné ba noppi. Sax ñu ngi dégg leneen loo xamante ni sax ci ay postes yi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar, xaw ma Benno noo ko tuddee.
Benno Bokk Tas Yaakaar.
Waaw, ñoom it ñu ngi leen ci xaral pour mën a ànd ak ñoom, ñoom ñi nga xamante ne ñoo démissionné foofu.
Waaw, mais ñoom amuñu benn crédibilité. Parce que Barth moom da doon wax ne Ousmane Sonko sama doomu ndey la. Sama doomu ndey la. Baat boobu la yàgg a wax. Donc man xaw ma chrétien ci wor. Xaw ma ci chrétien wax loo gëmul. Parce que au moins ñoom am na ci loo xam ne seen diine mayu leen ko. Donc moom la rek, ah, Barth moom nañ ko seetaan ci ni muy doxee. Parce que ñoom mënuñu am dara. Khalifa Sall mënul am dara, Barth mënul am dara. Moment bi ci sénégalais du ci fii de, du ci kaw dunya, xaw ma nag feneen. Parce que même bu dee dañu démissionné yooyu itam, c'est tout à fait normal. Buñ bëgg a dem élection, xanaa nañu xaar ba ñu autoriser leen wala ñu jox leen voix pour ñu mën a dem.
D'accord.
Parce que Khalifa Sall moom lu mu gàtt gàtt yoon mayeegu ko pour mu dem élection.
Ci Khalifa moom sax xëy na comme ni nga ko du ñàkk ni dégg nga ko, ndaxte jot naa fay lu tolloog ci 5 millions ci affaire caisse d'avance bu nga xamante ni toppoon nañ ko ci.
Waaw, mais bor du am rakk di. Nan ngay mën a amee bor ci loo xam ne yow yoon dalaa topp ne yow am na ci loo xam ne danga ko jël. Donc yow bu sa loxo setul mënoo dugal sa loxo ci biir ndab bi. Ndab li képp ku loxoom set mën naa dugg. Ousmane Sonko loxoom set na wecc, mën na koo yëkkat ci kaw, mais Khalifa loxoom setul.
D'accord. Kon daal day firndeel li ngay wax ni seen genn cause mënuñu ko ci am bu fekkee ni moom Khalifa ci boppam, Barth mi nga xamante ni gis nañ ko mooy topp ci ginnaawam saa su ne di koy dëggal naan ko.
Man d'accord naa seen démission parce que dañu toll élection, ñoom dañu yor seen parti bëgg a dem élection, waaye Khalifa man élection nekkul lu war a mën a transparent pour sénégalais. Parce que moom 1% sax sénégalais yi mënuñ ko koy toppee.
Ndax lan yaay moom tamit bu fàtte ni
Parce que sénégalais yi dafa am ñoom ñëpp dañoo takku nekk benn benn say. Barth tamit wax na loo xamante ni am na ci loo xam ne nit ñi dañ koo gëmadi daal. Parce que ñëpp dañu, man mii di wax ak yow, man damaa gëmoon Barth, bëgg ko, parce que c'est pas parce que dafa bëgg Ousmane Sonko, parce que ni nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna ni mu doon doxee noonu la Barth doon doxee, mooy nekk ci dëgg. Gëm boppam, nekk koo xamante ni toppul kenn, boppam rek la doon topp. Ak dëgg. Mu gis Ousmane Sonko, ñu bokk même conviction, ñu ànd. Mu koy tuddee sama doomu ndey, looloo taxoon ñëpp gëm gaat.
D'accord. Yaay, keneen koo xamante ni miin nañ ko loolu ci avocat Ousmane Sonko muy Juan Branco, moom it dégg yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni daa delluwaat ci événement mars 2020.